Yow bi nga bàyyee foofu nekkaat ci sa njaay ba dem ci famille Youssou Ndour bañ defal la waa Prince Art jàppale la ba nga liggéey loolu lépp nag, nga jékki-jékki jóge waat fa nag. Léegi bi nga jógaatee ci loolu, yow léegi ci lan nga nekk?
Waaw, ci li ma nekk mooy di góorgóorlu ci sama bopp, vraiment gérer sama njaboot. Li ma am en fait bu génnee ci samay soxla boog samay soxlay njaboot, ma defaat ko ci musique bi. C'est-à-dire man maay produire sama bopp. Def naa fi cinq single yoo xamante ni yu ci nekk en fait am na ci samay niti bopp yu ma jàppale ko ci mel ni tey Jibi Gueye di sama frère, vraiment doon ko baax, koo xamante ni aussi sama benn jigéen moomu boole woon ak moom, ma koy sant di ko gërëm, ñu naan ko Marie Ndiaye, soxna Marie doon Marie Jonn, doon ku baax wax dëgg yàlla. Moom mu njëkk a présenté Jibi, mu jàppale ma, ma def sama ñaari single muy jokk mbokk bi ak Lawbe Sénégal. Waaw, ba ma fa jógee aussi tamit sama beneen jigéen jàppale ma, samay xarit yu bari wax dëgg yàlla, ma defaat yeneen ñaari single muy fans yi ak Cuqu Bombe. Moom moo mujjee génn, mais dafa génn tombé Covid 19 bi ñëw, fekk ma doon def ay tournée, affaire xam nga affaire bi mujj arrêté quoi. Mais ba léegi ñu ngi ci musique bi di bëggee, voilà.
Waaw, yéen a ngi ci di bëggee, mais yow ndax bi nga nekkee Fatou Guewel rek nga mës a nekk ci ginnaawam aw ko, wala ñaata musicien nga mës a aw fi?
Non, man Fatou Guewel rek laa mës a nekk ci ginnaawam aw ko. Waaw, Fatou Guewel laa mës a nekk ci ginnaawam aw ko. À part loolu, xëy na benn morceau bu Youssou doon def muy Birima may stand Birima ak woy Birima, woo ci jeune talent yëpp. Waaw, man ak samay nawle, samay morom yu bari, vraiment mu woo leen ci ñu aw ko ci morceau boobu. À part loolu, li sabab sama premier album mooy premier cassette Papa Ndiaye Guewel. Waaw, sama grand la, maa ngi koy remercier mooy bu baax parce que jàpp nañu sama carrière aussi, ba léegi dañuy déggante.
Waaye yow Papa Ndiaye Guewel fu mu ne?
Ndiaye Guewel mu ngi États-Unis d'Amérique, mu ngi États-Unis, waaw. Voilà, loolu moo sabab ma am contact ak Ngone, parce que Ngone moo doon produire Papa Ndiaye, ne ko su ma sañoon nga boole ci booy maalaw boobu noonu doon aw Fatou Guewel te woy mbaras. C'est ça, noonu la demee, ma ànd ak Papa Ndiaye Guewel woy agresseur, premier morceau, premier cassette am, ci laa am contact ak famille li bi, yàlla dogal cassette bi yéen.
Ok, waaw, tey nag ñu bëri dañ na Abdou Rass macha allah bu yuuxoo sa xol sedd, mu wàccee sa xol sedd, mu toog nii mbeeraay di way wayu nuñ koy waxee traditionnel sa xol sedd, moderne, traditionnel, lépp macha allah yàlla da ko mëneel. Abdou Rass jékki-jékki rek xaw a raar, ñu ne Abdou Rass daal gàllaaju ko génne ci musique loolu ñu bëri.
Waaw, Sénégal moom dañuy wax rek, Sénégal moom seen wax lañ yor rek, mais man li ma gëm mooy man damaa topp sama destin rek. Te doomu aadama moom li ñu naan li sëñ Fallou Mbacke waxoon, tepp tepp gën yuréet. Man dama dugg ci aar, nekk buur maalaw, nekk lawbe di way, suñu borom cëraleel ma ko, comprendre nga? Ah, ma bëgg ko, passion la ci man, ma bëgg ko, comprendre nga? Ba tax na am na ci yu bari yoo bari yu bari bari yoo xam ne man du ma ko jaral, wax dëgg yàlla, parce que amour la. Man foo ma ne, man foo boo ma fekkee sax man da nga xam ne kii artiste la, dama koy dund naturellement, comprendre nga? Kantaan nag côté organisation ak encadrement déjà xaw na ma manqué tuuti, comprendre nga? Parce que mën a woy rek doyul, ni ko suñ papa Youssou Ndour di waxee, mën a woy rek doyul, comprendre nga? Mais nag ñu ngi ci yoon wi, xëy na suñu borom dañoo tracé suñu yoon rek, ñu war cee jaar. Am na ñoo xamante ne xëy na bu leen ñëwee ñu war ànd ak Abdou Rass liggéey, incha allah rabbi Sénégal dinañ xam Abdou Rass fan la mënee. Parce que Mënuñu dara, dañuy jàng rek, waaye nag wax dëgg yàlla wan na bëgg nañ wane leneen loo xamante ni bokk la li fi nekk quand même.
Abdou Rass waaw. Ah, loolu dëgg la nag, waaye nañ ñëw nag, li nga wax nag dëgg la, ma doon ñëw foofu. Ndax tey nit mën a way doyut. Li nga wax dëgg la, dama doon dafa doon ñëw. Yow it da ngaa ñàkk jàppale nag. Xaw ma nu ma la ko mën a waxee, maanaam groupe goo xam ne da nga koy téye mu dëgër. Ah Abdou, groupe boobu gis ñu ko ci yow. Te nag macha allah li ma mën am talent, place yow sa place dafa nekk fii. Waaw, ci milieu bi fii nii ci nit ñi da ngaa war a génn tey, ndax ñu fiy way dàquñu laa way. Gars yi nag suñ nee nag léegi nag déglu de, xaaral ma ñëw Abdou, dooma waaxu de. Sama dégg, defal ndànk, defal ndànk rek, maa ngi ñëw frère, dooma waaxu. Gars yi nag buñ nee Abdou li ko gën a génne, nga ne man soo ma fekkee ma toog yu bëri jaralu ma ko, dala kaa war a jaral. Ndax gars yi buñ toogee fii ne Abdou Rass li ko génnee fii maanaam gàllaaj la, ñu bëri dañ koy dëggal.
Déedéet, du doon gàllaaj. Jaam bi lu mu def mu sotti rek, suñu borom moo ci ànd quoi. Man loolu laa gëm. Te gis nga nit boo xamul lu ko ndeyam bootee, mënuloo ko def lu ko jàpp quoi. Nit daal li ma gëm mooy na nga sàkk say ngërëmu waajur, fonk julli waxtu juróomi te di ko sellal, dafa am solo.
Waaw, man day sama bopp laa xam, du dëgg. Mais art bi dafa toll moment boo xamante ni ku nekk war nga ci demee ak dal ak teey, parce que nag dama jàpp ne musique kenn faatuwul ñu lay musical di la yóbbu ci Almeria, comprendre nga? Comme passion la, Yàlla moo ñu ko cëraleel. En fait dañuy bëgg di ko sellal quoi. Mbir mi nag xëy na boo koy sellal di ko teg ci yoon moom, Yàlla da la ci nattu. Waaw, parce que wax dëgg Yàlla, boo ma yow soo ma xamee sax xam nga ne dégloo ma ba ci ba bës xewee, ay réseaux sociaux yi xew, lu ñaaw ñaaw bu nekk déglu nga ko ci sama suñu nawle artistes yi.
Waaw, loolu dëgg la.
Ñuy waxante lu ne di ko defante.
Yee doo ci bokk, da ngay doomu bawal, da ngay doomu bawal.
Mos nga ma cee dégg? Damay ñaan Yàlla nga bañ ma cee dégg, ndax nit ku nekk lettre nga fañ lay jàngee doo ko fekkee. Yàlla moo ñu cëraleel way, am ay nit ñu baax, ay kilifa yoo xamante ne vraiment dañu cee fonk di ñu teral. Kon fait li suñu papa Thione Seck waxoon laay indi rek. Période bi ñu toll ni jën yu mag yi dafa jeex, ku giiroo rek di nga fot.
Da ngay fot de.
Waaw, moo tax rek ñu teey, mais ñun ay musiciens la ñu.
Waaye nag leer na la ne yow nag gàllaaj am na.
Waaw, li ma mën a non, mais gàllaaj am na, ñaan lu am na.
Mi ngi ci milieu bi tamit. Déedéet, gàllaaj mi ngi ci milieu bi.
Non daf mais dëgg ma ne la, xoolal, Yàlla sax moo wàcc gàllaaj, ndax Yàlla mi wàcc alxuraanam ji wax ji lam ca wax, nit mën cee def lu bon, mën cee def lu baax, te suñu borom digal la ci ne la defal lii lu baax, yow nga mën a def lu bon, yow la concerné. Yàlla wàcce tawam bii mu taw gàncax gi sax, ba nga ci mën, ba nga mën a découvrir ñax mi, ñax mi, ñax mi wala sunguf see boo ko boolee dina def nangam. Yaa xam lu baax la, yaa xam lu bon la. Ki Yàlla may fit woowu mun koo def doomu aadama, moom la concerné. Mais man Abdou Rass ñaanuma ko Yàlla, te billahi wallahi taalaahi ñaanuma ko Yàlla, barke Sëñ Fallu.
Ndeysaan,
Li ma intéressé mooy musicien la, dinaa góorgóorlu ñaan dul sama bopp lu ma musal ak lu ma mosal, mais ñaanuma Yàlla taxaw mukk def kenn lu bon. Dinaa ñaan Yàlla aussi tamit Yàlla may ma ndam ci li may def, ndax ndam dafa neex quoi.
ñëpp ko bëgg.
En fait ndam ñëpp a ko bëgg. La fekk nga jàpp ci aar di ci dox, ñu naan du baax, day tambambaalu, gëmul li muy def, dafa ñàkk jom. Nga nekk ci tey ji ba génne album, takk ci soxna, yor sa njaboot, vraiment boo doyloo xaar fa la fa suñu borom teg, yàgg yàgg dina ñëw. Dama am nag benn wax ju may wax yoo xam ne ci kilifa gu mag laa ko jëlee. Mbaam bu yéex tey yóbbu sëfam moo gën mbaam bu gaaw tey daanelub sëf. Tu comprends?
Waaw, dégg naa ko, olof boobu dégg naa.
Waaw, mbaam bu yéex tey yóbbu sëfam moo gën mbaam bu gaaw tey daanelub sëf. Waaw, musique bi dañ ci nekk di ci yëngu nii, mais liñ ci sóoraale dafa bari, dafa bari quoi. C'est bien beau nag mu ñu dundee nii, mais ñu ngi ñaan Yàlla daal di tàllal loxo fans yëpp ak mélomane yi nga xamante ni xëy na ñu ngi bàyyi xel Abdou Rass. En fait ñu jàpp ci rek, parce que kenn rek mënul dara.
Loolu la wax nag, li mu fi wax kàddu yu leer naa ñi la, lu kenn dul dindi la.
Waaw, kenn mënul dara. Waaw, producteur yaa ngi fi te partagé dafa am solo.
Ah,
Loolu foofu rek laay waxee.
fi mu waxee dëgg gu wér la. Ah, moom nee na gëm na ne gàllaaj am na, waaye moom du def kenn dara.
Waaw,
Yéen a ko dégg, man du maa ko wax, moo ko wax. Ngir Yàlla nag, bu fekkee kenn kenn rek daa yeew Abdou Rass mii wala kenn da koo bëgg a buux, bàyyi ko wala mel ne man ma nekk ci seen kaw. Kii dafa am place fii, na ko bàyyi, kii dafa war a génn, bàyyi leen ko.
Mu bàyyi li muy def.
Waaw, maa ko wax, sama xarit la, lu ma neex laa yaa, kii dafa war a génn.
Ah, moo gën de, moo gën de, vraiment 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 moo gën de.
Waaw Abdou, léegi nag yow nga nekk ci milieu bi nag, mu yàgg métti, mu jaxasoo nag, ñii jaar nii, ñii di jaar ne, nga dégg des fois nit coow ak nit te dañuy bokk, ñooy bokk génération, coow xuloo, maanaam daal ma tuddal la ko sax tey mu dekk diggante Wally Seck ak Sidi Diop. Tey ñoo bokk génération, waroon mën a ànd. Ñu xëy benn jour da ngay gis kee toog fee yàq yàq lu mel ni xeme moroom, boo ko laajee pare saa mu génn ne noo kii sama xarit la. Yow nan nga dundee loolu?
Waaw, mais ñoom seen tolluwaay la rek. Xam nga nit ku nekk ni muy dundee noonu la lay xalaatee. Mais nañu delloo ci seen xel rek, xam ne tur moom dafa doy waar. Am na ñu fi xewoon, suñuy grand frères yi ñu bari jaaroon nañ fi, du dëgg. Nañu dellu si moom. Fait bayre suñu borom moo koy def si doomu aadama, mais dàq way moom amu fi, comprendre nga? Voilà, ay maa la dàq way ak maa la gën a garaaw, yooyu amu fi, parce que dañ nañ delloo si la suñ papa Ndiaga may waxoon rek, moytu leen yaa man ñi fi ne. Fii ku nekk am na ku la saf, waaye yow toppatoo ñi la saf, xuloo beeg xeex beeg incarnation beeg yooyu jaru ko.
Jar ko fi de.
Bu nga déggee ci kaw scène bi daal, ku ci nekk na nga mënee wone ko. Xuloo baaxul, xeex baaxul, ay tendance ak maa la gën, non non, amul solo. Affaire yi fii la. Yàlla may la bopp ngay xalaat, may la baat bu neex nga mën a way. Boo demee yéeg ci kaw scène, fexeel satisfaire say fans bañ bég. Boo wàccee nga kuul sa kuul Bamba Fall.
Bamba Fall nee na moom Bamba Fall ku nekk ak ki la saf. Man moom moo ma saf. Man moom moo ma neex, moo ma saf. Waaw, kenn ku nekk ak ki la saf.
Daaneel. Barki Sëriñ Fall. Non, moom laay xam ne la Abdou, am ñoo xamante ni Abdou Rass leen saf.
Waaw.
Mu neex, mu naqari, mu taw, mu naaj, suba ngoon.
Ngeen di mer.
Abdou Rass leen di daaneel. Am na ñoo xamante ni waale leen di daaneel.
Waaw.
Ñii Sidi Diop, ñii Pape Diouf. Waay waay waay, ngir Yàlla. Affaire bi du ay noonu. Nañu liggéey rek. Te jéem a nekk bokk ndey, bokk bàyyi, joxante cër.
Mu rafet.
Loolu moom solo quoi.
Yow nag, kan mooy sa xarit ci musicien yi?
Wax dëgg Yàlla, am naa ci ay mag, am naa ci ay mag quoi, parce que xarit moom yombul quoi en fait.
Mais koy partager lu bari loo xam ne.
Ma ne man Yàlla dafa ma dimbale sax, musiciens yi aw ma ca kenn xaar ma Yàlla. Maa ngi ci sant Yàlla bu baax, du sama njàmbaar nag. Parce que man maa talul loolu. Man li nekk sama bopp ak li nekk sama yoon ma koy dox, xam naa ko quoi. Affaire du ma ci boole leneen. Xam nga loo xamante ni dafay indi ñaaw ñaaw wala ñagas ñagas sama diggante ak nawle bi ma ko seqal muy def li may def. Lu dul cëral ko, di ko ñaanal suñu borom dolli ko, may ko ndam, may ma ndam. Loolu laay def. Voilà. Gis nga kii di Thiat Seck, fu ma ko fekk daf may jox cër ba mu mat, barke Sëñ Fallou. Voilà. Pape Diouf sama frère la, donte moom ak tuuti it, mais amuñu xaar ma Yàlla. Yves Niang ba ci dem si Yàlla ndongo loolu, ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Xam nga man ay Male Mbay, xam nga ñëpp samay xarit lañ. Ba ci jeune talent yi nii ñu ci baree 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 bari bari samay xarit lañu. Comprendre nga? Kii moo fekk si fi tey sama frère la, day woy, woykat la, mais sama xarit la. Mais am naa ci koo xamante ni sama kilifa la, muy Fallou Dieng. Fallou Dieng sama mag la, damay digal lu baax, di ma ko xelal, wax dëgg Yàlla.
Waaw, yow Fallou Dieng wax nga dëgg de, ndaanaan la de, dafa war a toog ci chaise bi de.
Waaw, jantal grand la, wax dëgg Yàlla, maa ngi koy bëggee bu baax, di ñaanal ndaanaan yëpp jàmm nag, sutura ak teraanga. Abdou Rass daal ab Baye Fall boo xam ne bu xoolal boo dëkkee ak moom di nga xam ne Abdou Rass mii Baye Fall la quoi.
Mu leer sénégalais yi. Bi nga nekkee nag ci milieu ba tey, lan moo la ci gën a naqari loo xam ne tey Abdou dund nga ko, nga fas yéene koo partager ak ñun ba laal sa xol?
Waaw, non, mais loolu bari na, li ma ko dund bari na. Xam nga métier mi moom, yal nañu Yàlla yokk xolub muñ, parce que métier bu doy waar la. Luñ la ci wax rek des na. Mais nag alhamdulilah rabbi alamin, lépp loo ci dund rek jàppal ne expérience la, loo waroon a xam la, voilà.
Li la ci gën a metti nga wax ñu ko, maanaam loo xam des jours boo xam ne jàpp lii moom metti na la ba tey boo sañoon da ngay bàyyi sax nag way wi.
Waaw, non, mais bari na, bari na, bari na, wax dëgg Yàlla bari na.
Wax ñu benn rek.
Mënu ko sax, bilaay walaay, waaw, doy na waar quoi.
Wax ñu benn.
Non, xool, bàyyi ñu tënk rek, li ma ci metti dafa bari, waaye li ma ci neex it bari na.
Léegi wax ñu benn bu la neex.
Ah, jour bu ma toogee ñu ne ma sa premier album day génn.
Dégg ñoom yu leen neex rek la ñuy wax, te li leen lu neex ak lu metti ñoo ànd, dee leen wax yu metti yi.
Non, xam nga yu metti yi moom, ñun dañoo dund lu metti ba pare, amatuñ, mënatuñu dund lu metti li ñu dund. Parce que li gën a metti ci àdduna tey mooy nga judd am 2 ans, sa waajuru jigéen génn àdduna, nga teg ci 3 ans muy 5 ans, sa papa génn àdduna. Loolu lan moo ko gën a metti? Ah, kon ñun dañuy demee jom ak ngor ak gëm Yàlla nag, parce que Yàlla mi leen yóbbu, man du ma fi bàyyi, te man gëmaa gëm dee, kenn gënumaa gëm dee, dama koy dund quoi. Voilà. Léegi nag bu ma gisee ne ay nit ñoo xamante ni ñoom jaral na leen yenn action yi ñu koy def, man dama leen di ree quoi. Man ku ci bëreeg man sax Yàlla ngay bëreel, man Abdou Rass, pour mu leer quoi.
Pour mu clair rek.
Waaw.
Leerati na.
Non, en fait jirim laa, Yàllaa ko wax ci Alxuraan. Jirim ak baayo, en fait loo leen def suñ borom da koy fayoo, parce que li tax mun rey seen day rey seen baay, yow nga ñëw bëgg leen a faagaagal, non, da nga fiy jógee. Kon nag ku Yàlla di xeexal, yow ngay xuloo gorewoo.
Mi ngi noonu, duñ ci dolli dara. Waaw, duñ ci dolli dara, xanaa dañuy naan leen rek bés bu Yàlla sàkk ñu leen koy wax, ndaanaan rek la ñuy dalal, te lim fi wane tey wane ne ndaanaan piir lañ dalal. Bala ñoo tàggoo ñun wala ñu koy jox muy tàggoo, ah, dañuy may dara, may kaayes dara, ndax man dëgër mii Abdou damaa war a way, ndax man fans laa nag. Abdou way ma.
Yow lay waxal te xam nga ma, yow laa nobbi daal, sagal nga ma. Su ma jógee ñu naan ma dof bi, dof ma mbëggee la ma tooñ.
Sama diggante ki ma bëgg, Yàlla laa koy seedeel. À suivre.
Rayati na ma. Abdou Rass mii daal, yàlla na ko Yàlla lafal cat.
Allahumma amiin.
Kii yàlla na ko Yàlla musal ci seytaane. Ndax kii dafa mën a woy piir nag. Macha Allah. Wax dëgg Yàlla, baat baa ngi fi, mi ngi woy. Gis nga producteur, yéen laay waxal. Kii waroo leen koo bàyyi nii. Da ngeen koo war a ñëw jël mu liggéey nag, ndax dafa war a liggéey. Te man gis naa ne sax nag dina liggéey incha Allah. Ñun kaayis fu ñu jaar ba jàll. Ah, foofu macha Allah, te mi ngi liggéey sax nag. Yéen yéen a war a ñëw jàpp ci liggéey bi muy liggéey. Moom mi ngi liggéey, toogul de. Mi ngi liggéey, mi ngi ci ruqam, ndax bu génnee mën a bégal ay fansam. Ndax li muy préparé ma yëg ko ci moom. Moom Abdou mii mu koy préparé, bés bu génnee taal dëkk bi. Kon nag ñëw leen, ñëw leen gaaw, affaire yi neex. Waaw, noonu la nag, mu nekk nit ku baax nag, macha Allah, nekk Baye Fall, nekk nit ku oyof. Nee naa leen man sama saison ndaanaan bii, ndaanaan laa ciy teg ak sama xarit Abdou Rass. Jàpp leen ne bis ni ki tey sama xarit la, sama xarit la, sama xarit la. Muy nit ku baax, ñu di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal salaam. Bala maa tëj na, dama koy bàyyi nag mu daal di tàggoo.
Bon, en fait di remercier waa KS yëpp TV, ah, di la remercier yow tamit, vraiment ku baax nga, parce que ba nga ma dalee topp ci émission bi yàgg na. Kon nag te loolu ku amul ci yow yëg-yëg wala safoog faale comme ni nga ko waxee, en fait du ko def. Am na noo doon demee sax di nga gis sa bopp. Te or que demeewul noonu, xëy na activité yi moo téye ak bagage rek. Waaye yow démb rek déggante nañ, gis nga ma nekk ci yeneen bagage. Kon nag waa Sénégal, seen doom a ngi nii. Maa ngi bëggee askan wi yëpp. Bàyyiwuma kenn, képp kuy bëggee Abdou Rass, man maa ngi lay bëggee, di ñaan Yàlla wàcc ci Sénégal jàmm. Yàlla suturaal ñu, may ñu ndam ba ku ci nekk ci la ngay yëngatu, suñu borom wàccee ci barke. Bari leen nag, barke lee ko gën. Yàlla ñu Yàlla defal barke. Maa ngay bëggee ñëpp. Ciao.
Ñu nit ñu ngi lay bëggee kon ciao. Noonu la ñuy daal di tëjee seesu ndaanaan rek, di leen jox dig daje ba beneen émission ci beneen ndaanaan bu nu war a jël. Xaar dëgër musóor ngeen ci doon àndal. DJ Go ci caméra bi, sama xarit bu sawar boobu nga xam ne moom lu mu guddi guddi, lu mu taw taw, lu mu naaj naaj, fu ma dugg mu ne ma foo dugg rek ma dugg fa, foo teg sa tànk bi ma teg fa sama tànk bi. Ndeysaan moom damaa bëgg de, daf may filmer ba pare doon fans. Ah DJ, jaajëf, kontaane naa la. Khadija moom it ci fans yi la bokk nag, wax dëgg Yàlla, merci beaucoup, maa ngi lay kontaanee Khady bu baax a baax, naan di la jaajëfal, di la kontaanee benn yow it maa ngi lay béggee, jaajëf. Naan leen nag Fatou Diop, wéral ak jàmm rek, émission bi di gën a neex. Biba Camara, madame Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax te di la kontaanee, di nuyu Mouhamed, di ko ziar bu baax a baax a baax. Mbooja Fara Barak borom ndeer, yow laay tëjee tey émission bi, yaa koy tijji, yaa koy tëj. Ah kon Mbooja nan tëj tey, dija doo tëj, Mbooja nan tëj.